Ñu ngi ak le grand champion Siteu, Siteu bu école Aldiouma Diouf, l'enfant chéri de Mérina Mbaba, di doomu Kaolack, nekk champion fii ci lambu Kaolack. Ah, mën naa lambu Sénégal sax, ku ko xamul tamit war nga dégg turam. Mbër, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, général.
Di la jox wàccu waay, naka waar?
Waaw, sant Yàlla, yaa ngi si jàmm.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay baalu àq si julli bi ñu jógee.
Di la baalu àq.
Di baalu ñëpp, Sénégal yëpp àq, di baalu waa Kaolack na sottiwul. En tout cas ñoo ngi si lu ñu war a nekk, ànd ak suñu ay mbokk, di xaar lu ñëw daal, baax na.
Lan moo waroon sa teewaay fii si stade bi?
Waaw, dama fi am suma benn booy bi bëre, muy Reug Reug.
Sa poulain, ah, Reug Reug.
Waaw, suma poulain la.
Moom nga indi quoi.
Reug Reug. Ma bu gaawaan ma koy ñaanal suñu borom may ko ndam lu set wecc. Loolu moo fi waral tey suma teewaay. Situation bi xat na lool, mais comme boo xewlee ñëpp bàyyi seen yitte ñëw tamit, nit kenn du ko xeebal bisam. Ma bàyyi li ma doon def yëpp ñëw accompagner ko, jàppale.
Adversaire am xam ngeen ko?
Waaw, adversaire am xam nañ ko, booy yëpp ay booy Kaolack lañ, xamante nañ suñ biir. En tout cas li nga xam ne moom la ñu war a def yëpp def nañ ko. Li si des mooy ñaanal ko Yàlla suñ borom may ko ndam lu set wecc.
Lan ngeen ko yebee entraîné, nan ngeen ko yebee? Ngeen ko yebee quoi.
Waaw, lamb moom bëre dóor la. En tout cas li nga xam ne moom lañ yaakaar ne buñ ko defee am ndam, préparé nañ ko, def nañ ko. Ñaan lu lañ li ñu war a def yëpp def nañ ko. Incha Allah li si des mooy tàllal loxo suñ borom, moom it mu ñëw li nga xam ne mooy finition yi mu yeggali ko, te am nañ yaakaar bu baax na aussi suñ borom dinañ si may ndam.
Siteu, boo ma doon limal tey say potentiel adversaire si waxuma lambu Kaolack, lambu Sénégal, ñan nga may wax, ñan ak ñan tey bu boo xam ne buñ doon seen avance ngeen ni Siteu bëre ak ñoom?
Waaw général, man loolu yaakaar naa wax si dafa yomb, parce que bokk naa ci mbër yi nga xam ne mbër yu ëpp adversaire lañ.
Ban kan nga mujjee daan fii?
Waaw.
Gambien.
Daan naa fi champion yu bëri Gambien.
Koo mujjee daan sa combat mujj?
Man a Gambien bu bul faale.
Gambien yaa ko daan fii.
Waaw.
Waaw, ku daan Gambien kon foog naa ko kenn waratu koo bañ.
Ah waaw, mais mooy yoon, xam ñun ay ndaw lañ rek nekk fi. À chaque fois li may wax gars yi mooy lamb ji ñun ñoo ko mën a defar, rawatina lambi Kaolack. Ñun ñëpp ay xale lañ, kenn demul bàyyi kenn. Nañ bëri suñ biir sa ñun champion yëpp nañ bëri, parce que suñ métier la. Te ñun aussi le fait que ñuy gën di bëre, champion day gën a leer, ren toll foo xam kenn du werante kuy champion bi. Waaw, man li may wax di ko lancer message sama morom yu mbër yëpp mooy nañ bëri suñ biir, bu kenn bàyyi avance su kenn, ñun ñëpp nañ jaxasoo ñu bëre, mooy neexal làmb, moo gënal amateur yi, moo arrangé sax mbër yi. Ok, loolu daal moo nekk.
Ban appel ngay lancé autorité Kaolack yi? Yéen bëri na fii pour ñu jàppale leen, ban appel ngay lancé autorité Kaolack yi?
Waaw, autorité Kaolack, yaakaar naa ne autorité moom man amatuma benn appel bu ma leen di lancé, parce que li ñu warloon ak ñoom def nañ ko ay at a ngi nii pendant des années. Activité bu ne ñu ngi leen ciy woo, di leen ci woo, di leen ci woo, mais ba général xam nga tey nuñ koy waxatee di ànd neex na, mais ko bàyyi mu da demali mbagam. Tey nit ki yaakaar naa boo koy woo si benn mbir pendant des années, bu dee ñëwul parce que xëy na arrangé wu ko wala gis na leneen. En tout cas li may wax mooy di ko wax sama bopp, di ko wax sportif yëpp, kenn ku si nekk na jug xool méthode bi nga xam ne ànd ak ay mbokkam, ànd ak bonne volonté yi, surtout bonne volonté yi nekk si dëkk bi yëpp ñu jug.
Ak surtout période bi ñu toll nga xam ne campagne yi tàmbali na, lan ngay conseiller sa mbokku mbër yi? Parce que dañ leen gis des fois ci ay détails quoi. Nit ñi ñun aaye wuñ leen ñu def seen liggéey, mais nañ ko defee tamit ci façon boo xam ne day jaar yoon. Xam nga gars yi bañ leen dugal seen problème, parce que affaire yi bu jeexee ñoom dañuy demaat ànd seen biir.
Waaw, en fait loolu damay bëgg ñëpp xam ne ñun ñëpp ay citoyen lañ te ñoo bokk dëkk bi. Tey en dehors de lamb ñun ñëpp ay frère lañ. Xam nga foo kii koo fi nekkul mbokkam rek, sa xarit nekk na mbokkam. Kon tey liggéey bi empêché wu la, mën nga sa def sa liggéey dignement, mais pas nga dugg ci yenn yi di def ay détails ay naka su dul noonu. Tey bi lamb liggéey la, buñ fi ñëwee dañu liggéey, garde rapproché sécurité liggéey la, xam nga, mais na nga ko def ni ko liggéey bi santaane, mais pas nga ñëw ñu lay dugal si ay yenn détails, parce que ki la koy def loo doomam defu ko, doomam du ko def. Te moom bu paree aussi lépp lu mu la mënti def loo, bu paree bu campagne yi jeexee dootoo ko gisati, mi ngi si boppam. Kon foofu noonu na ñëpp ànd ak seen xel, xam ne boo ñëwee li la fa indi mooy defar. Tey si homme de tenue yaa ngi fi, ñooñu supérieur, buñ ñëwee fii dóoruñ kenn, xeexuñ kenn, mais bu ñëwee dañu organiser. Yow sécurité bi boo ànd ak sa VIP nga dem si programme bu mu mënti doon, c'est pour que nga sécurité programme bi, violence bañ faa am, xeex bañ faa am. Léegi yow boo ñëwee indi fa violence, kon c'est pas l'appel, kon taxutoon liggéeyoo. Na ñëpp ànd ak seen xel, xam ne ñi ñuy xeexal wala ñi ñuy xulool seen i rakk lañ, seen i mag lañ, seen i papa, seen i jarbaat.
Macha Allah, bien dit le grand champion.
Waaw.
Kooku moo doon Siteu bu école Aldiouma Diouf. Dégg ngeen ko li mu wax, kaddu yi am na solo trop, ñu bàyyi ci xel ah.
Jaajëfal bu baax.
Dégg ba lan ngay wax waa Général TV?
Waaw, ñu ngi gis liggéey bi bu baax, ñu ngi koy suivre depuis boobu, ñu ngi gis affaire bi, liggéey bi rafet na. Yaa ngi jàpp si promotion lamb ji. Daanaka booy yu bëri yoo xam ne xamuñ leen woon à travers site internet Général TV ñu ngi siy génn. Liggéey bi rafet na, macha Allah, di la ñaanal suñ borom gën la yëkkati ba defal la lu kawe sa njortu. Lépp loo si séntu rek yaa ko xam, suñ borom defal la lu kawe sa njort.
Jaajëf, ñoo far.
Jaajëf.
Am naa dinañ la seet si mu gën a yaatu quoi.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf. Licence bu Koutal tey cosaan la indi, cosaan quoi.
Ma ne ko tey cosaan lañ indi, xool leen ko tig tigi. Tey daa dellu cosaan de moom Licence borom Koutal.
Waaw, tey cosaan laa dugg.
Tey cosaan nga dugg, bleu blanc bi nice na de.
Waaw, gis nga, waaw, merci, merci. Pël laa quoi, moo tax ma dellu cosaan.
Non, non, xam naa la, moo tax ma ne la cosaan nga dugg.
Waaw, damaa dugg cosaan quoi.
Lii laa bëgg, nit day bëgg cosaanam, bëgg lim doon quoi.
Dëgg bu wóor la.
Dëgg la, di la ziar.
Waaw, delloo ziar di Waaw, baal ma daal, baal yow tamit.
bëgg. Baal àq si julli gi. Yàlla boole ñu jéggal.
Amiin, amiin, Yàlla fekke gënoon déwén déwén, Yàlla yokk xiwal, yokk man-man bi ah.
Nga jógee ci grand combat Licence bu Koutal, yaag sa adversaire Ndoundour daan ko jël bu rëy, lan nga yëg ak lan ngay wax?
Waaw, li mooy ñaari yoon.
Deux fois.
Waaw, deux fois, yaa ma gën a xam. Ne woon na day ñëw pour confirmer, ma ñëw ma ne ko non, non, fu nga jaaral baaxul. Du ko sant Yàlla bu baax. Waaw, vraiment du ko sant moom mi jël avance, parce que avance yàgg na di wër biir Kaolack, kenn nangu koo jël. Du koy sant bu baax a baax. Di sant ñëpp nag, monde entier yëpp, di sant promoteur bu baax, di ko ñaanal gudd fan wér a wérle.
Lan moo newoon sa teewaay fii tey si stade Lamine Gueye?
Waaw, vraiment suñu teewaay mooy suñu waa écurie mooy bëre, mooy Reug Reug. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam quoi. Waaw, suñu xarit la, suñu lépp la. Ak doomu Ndiaffate tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu baax.
Ndax bi nga jógee ci combat, gars yi ñoo ngi lay contacter?
Waaw, ñu ngi wax nag, waaye gars yi xam nga rek dañuy xaw lu ñu moytu quoi. Waaw, man daal maa ngi si gannaaw gars yi, maa ngi si gannaaw père. Lu ñu wax rek suma staff, nuyu waa Koutal yëpp ak suma waa dëkk, waa Badara. Waa Jéggi Po yëpp maa ngi nuyu, waa commune Ndiaffate, commune Keur Socé maa ngi nuyu bu baax a baax.
Dina gën a yaatu, lan ngay wax waa Général TV?
Incha Allah, ok, waaw, waaw, maa ngi nuyu tam waa Général TV bu baax a baax. Yéen vraiment aw ma seen fay, parce que am naa bés nga déplacé ñëw Koutal, open presse bi nga jàllale ko nu mu waree. Barke Seyna, maa ngi leen ñaanal vraiment yokkute. Yow maa lay ñaanal guddi fan a wér a wérle ah. Yàlla yokku affaire, yokku xiwal, yokku man-man, musal seetaan la fa leen cat. Vraiment, incha Allah.
Jaajëf mbër, bonne chance.
Nga seet suma Koutal.
Incha Allah dañuy ñëw, waaw.
Incha Allah.
Jaajëf. Caat bu Léona.
Waaw nag.
École Aljuma Diouf.
Waaye bilaay.
Mbër, ziar nañ la.
Dolli ziar gaan.
Baal nañ àq ci julli gi.
Baal nañ la, Yàlla nañu Yàlla boole Ñu fekkee ko ay déwéni déwén.
jégal. Yàlla boole ñu jégal. Adi bëri.
Amin waay, amin.
Mais li nga sañse rafet na de, mbër.
Ah non, mais noonu la, gaay fa jaar.
Ah.
Gaay yi ñoo fa jaar.
Ah, sa gaay ñoo fa jaar.
Waaw, gaay la.
Affaire yi nice na de, macha Allah.
Waaw, ñoo ngi sa ginnaaw baay.
Mais ñu gëj la gis gaay, lu xew?
Non, ñun ñoo ngi xaar rek, ñoo ngi taxaw di xaar rek.
Di mën nga ñu fàttali ñaata grand combat nga mujjee bëre ren?
Ah, deux grands combats laa mujjee bëre ak.
Deux grands combats ak benn spécial.
Waaw.
Yëpp nu mu demee?
Yàlla man la ci suturaal quoi.
Trois victoires.
Waaw.
Ci saison bi ren.
Waaw.
Mën nañu def nga saison bu baax, macha Allah, car macha Allah.
Waaw, Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Car macha Allah.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Nga jóge sa combat yaak Sa Thiès Bokaas, nekkoon combat bu mag, combat jàng, combat derby, nga gis ni ngeen ko bëree, Yàlla may la si ndam, lan ngay wax?
Waaw, non, sant Yàlla rek. Xam nga jaam moom amul lu dul sabablu pour ñaan suñu borom. Xëy na defaluñ dara suñu borom loo xam ne war nañoo mën a may di xañ keneen. Mais dafa fekk ne ñun la waroon a may rek, noonu la demee. Mais di ñaanal Sa Thiès, heure bu amaatee combat boo xam ne du sunu écurie, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin, amiin.
Loolu lañ koy ñaanal rek, waaw.
Ndax bi nga jógee ci combat boobu, gars yi contacté nañ la?
Waaw, contacté nañ ma, contacté nañ ma, wax ma ñaari adversaire.
Fii Kaolack.
Waaw. Mais nee nañ ma ñoom nanguwuñ ci li ma promoteur bi wax.
Kon ci la promoteur bi wax.
Waaw, contacté na.
Yéen da ngeen a tàmm gars yi, caméra yi bu ñu leen tiimee da ngeen naan wax nañ ma, mais kee moo d'accord. Est-ce que noonu la demee réellement?
Man moom aw ma temps wu sax naan ay kuñ ma jox baax na, man dama lay citeel.
Dëgg la.
Promoteur bi ma wooyee daf maa wax ne ma sa digganteeg Boy Saloum laa bëgg.
Boy Saloum bu Ocass.
Waaw.
Mais loolu combat la.
Waaw, ñu dem ba ci digg bi mu ne ma Boy Saloum nee na bëreewut ak yow.
Ah.
Mu waxaat ma, mu liwaat ma ne ma ban adversaire nga bëgg, ma ne ko seetil Sandiafou, mu seetiwaat ne ma gaa ne nañ bëriwul, ma ne ko kon keneen ku ñëw rek baax na.
Mais yaa ngi waaj daal, gars yi bañ la bett.
Ñoom non, man pare naa bu yàgg, ku ci xiir gi cawul ren tam dina la caw déwén.
Ñu gis sa teewaay fii si stade Lamine Gueye, lan moo waral sa teewaay fii?
Waaw, dafa am suñu rakk buy bëre muy Del Teew.
Del Teew.
Waaw, ñu bokk benn koñ di ko.
Mais bokk leen écurie, mais yéen a
bokk. Bokkuñ écurie, mais ñoo bokk benn koñ. Mais incha Allah bu neexee Yàlla, lu mu yàgg-yàgg suñu loxo lay nekk.
Rawal.
Bu neexee Yàlla.
Moom ngeen indi ko, lu ngeen ko yebee?
Waaw, ne ko mu tey rek, ne ko mu tey rek, parce que am na ci lu mu jugee tamit, xam nga. Te lamb ji am na ci yoon quoi, parce que ay booy yëpp seeni moroom lañu. Te booy bu mu ci ëppul supporter tamit ëppoo ko supporter, te champion la, waaw, ndax jàmbaar la. Yaa ma gën a xam caat lan kuy ànd ak moom foog nga doon jàmbaar.
Rawal. Lan ngay wax waa Général TV, nekk site boo xam ne 100% Kaolack, dëkk fi Kaolack, ñëw pour jàppale jeunesse su Kaolack, jàppale boppam, mais jàppale jeunesse su Kaolack, surtout mbëru Kaolack yi?
Non, Général TV moom mention spéciale. Xanaa li ñuy def mooy di leen ñaanal rek, Yàlla may leen seen lii dem ba doon télé. Télé boo xam ne ñëpp a koy seetaan ci monde bi. Loolu lañ lay ñaanal, yow nga gis ci avancement bu baax. Parce que jeune nga tamit, soo demee ba dugg ci yenn yi pour jeunes yi, sa moroomu jeunes yee tax. Xam nga, pour jàppale ñu. Mais tamit duñ def lu dul la ci ñaanal quoi. Yàlla may la ci kattan. Xam nga, musal la ci musiba ak balaa ak lépp, waaw. Mu jëm ci kanam.
Aca, jaajëf champion.
Gën a xam, jaajëf Fall.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëf.
Ñu ngi ak le grand champion Adjuma 2. Mbër, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Di la jox wàccuwaay.
Di la nuyu bu baax a baax a baax.
Yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm bu baax.
Baal leen ñu àq si julli gi.
Baal nañ leen, Yàlla ñu Yàlla booleeg baal.
Amin.
Ñu fekkee ay déwéni déwén.
Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ajuma 2, école de Ajuma Diouf.
Waaw, Ajuma.
Lan moo waral Ajuma 2 bi?
Non, aju père dañoo père moo ñu def mbër.
Père Aljuma Diouf.
Père Ajuma moo ñu def mbër. Dañaa ñëw nekk ay xale yu ndaw, xamuñ dara. Mu tete ñu, teg ñu si yoonu làmb. Ñu dugal si àll bi. Di ñu mbapat loo. Lu ne mu def loo ba indi ñu, xëy indi ñu si stade bi. Waaw. Waaw, yóbbu ñu fu nekk nag, bëri nañ fu nekk, bëri nañ Fatick, bëri nañ Dakar, bëri nañ fu nekk.
Ñu gis nga jógee fii keroog semaine passée sa combat.
Dëgg la.
Sa combat amoon am coow si jour bi ñu jox la victoire, mais sa adversaire dafa def recours, ñu jox ko victoire.
Xam nga maanaam vidéo yi, yéen ñi yëpp yor ngeen ko. Seen site yi yor nañ ko mu leer naññe. Waaw, nit si monté ay vidéo bi yóbbu CNG. CNG si vidéo yi rek lañ ko mën a àtte. Waaye ñun ñoo dem ñoo ngi si suñ vidéo yi leer naññe, def suñ appel bu leer naññe.
Ne yow la daan woo yow.
Déedéet, moo ko ci àddina, xalaatuma ko sax. Xam nga nit doo ko daan jël bu leer naññe ba pare mu def kii nu mu tëddee recours. Mu ne jàpp na. Nga defaat, nga ne nga xam ne daanu, ngay dem di defaat appel. Loolu tegut fenn. Loolu xel nangu ko sax. Yaa ngi dégg? Voilà.
Ñu gis la si stade Lamine Gueye, lan moo waral tey sa teewaay fii?
Waaw, tey dama booy bi mooy bëree Reug Reug.
Reug Reug bu gaaw.
Ñu jàpp ko, indi ko. Ko préparé ko bu baax nag, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu rëy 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 rëy. Même lu rëy rëy rëy, incha Allahu rabbi. Waaw.
Lan ngay wax waa Général TV?
Waa Général TV, xanaa kontaan si yéen rek. Yenn saa damay bëgg a seetaan sama bopp sax, jël seen vidéo yi. Fan yii seen vidéo yi sax amal na ma njëriñ bu baax a baax. Parce que maanaam dañ ciy gis ay vidéo yi leer nañu yoo xam ne doo ko gis feneen si yeneen site yi. Moo tax kontaan naa si yéen bu baax a baax. Yàlla na yokk ba ci kanam a kanam.
Amin, amin.
Yàlla na yokk ba ci
Lan ngay wax sa waa koñ, waa Coof ak waa Kaolack yëpp, lan nga leen ban lan ngeen
Waa maa ngi leen di bëggee lu bëri bëri. Ñoo ngi ne toog sax, man fu ma dem dañuy dem. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñoom ba Dakar. Fu nekk topp nañ ma fa. Moo tax maa ngi sant lu bëggee bëri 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 bëri. Di nuyu policiers yi nag, man maa ngi mbëri policiers yi.
Yaay mbaru policier.
Waaw, man
Mbër de, mbër de, mbër maanaam bu fair play rek, am yar rek, day neex ñëpp quoi.
Dëgg la, moo tax mooy mbëri policiers yi. Muy fii, muy Dakar, fépp fu ma dem rek, man maay mbëri policiers yi. Maa ngi leen di bëggee lu bëree bëri bëri.
Jaajëf champion.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Aca, bonne chance, Yàlla na yoon bi leer.
Amin, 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 amin.
Aca, jaajëf, di la bëgg.
Jaajëf, maa lay kontaan si yow bu baax.
General TV don't give me that, give me goal, na camera man. General TV don't give me that, give me goal, na camera man.